Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ok, baax na.
Aja, salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan waxtu wi si sunu Xalaat TV, waaye aussi si Waxma TV. Tey nag xam ngeen ne tey mooy le 30 avril 2025. Kan moo nu woo? Muy Poutine, doomu Yëmbal bi. L'homme à qui toute une population a misé sur lui pour une victoire au soir du dimanche 3 mai 2025. Journée Milano Production. Poutine am combat bu mag, combat spécial boo xamante ne nii Yëmbal la nga koy waaj, banlieue ñu ngi koy waaj, ñëpp a ngi koy waaj. À quelques jours du combat, wala aussi mën naa wax sax à quelques heures du combat, nu ñëw nag bu ko defee nu xool mbër mi fan la toll si état de forme bi, fan la toll si côté mental bi, mais aussi fan la toll si wàccaay bi. Li may def rek mooy ma bàyyi ko mu nuyu ak yéen mbokki internet yu Waxma TV. Poutine, mbër, ziar naa la.
Bilaa grand bi, delloo ziar ak lépp. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, jël si yonente bi, di sant si ñaari waajur bu baax. Waaw, di sant waa Yëmbal yëpp. Waaw, di sant samay nit tamit. Waaw, gis naa taxawaay bi ak doole bi yëpp. Waaw, di sant samay supporter yëpp. War na sëñ Bamba, di leen jégaluwaat si coono bi. Waaw, noonu la demee.
Léegi loolu lay tàmbalee muy mobilisation bi. Mu mel ni ne da nga woote fi nga woote sori na, ndax yaakaar naa ne gàddaay du fii nga woote, ñëpp déplacé wu jóge fu ne ñëw, nu gis mbooloo moo xamante ne nii yéem na ñëpp. Sa diggante ak mbooloo mi lan la?
Bilaay, loolu dara. Waa amaana tamit dafa nekk loo xamante ne lu mag moom nga jox ko, lu xale moom nga jox ko. Waa yar la rek boo xamante ni maam dafa ne si ñun. Waa di ko tamit di ko jox jaamu Yàlla tamit, ñu koy delluwaat comme noonu. Waa mais du dara. Waa nit ñi kenn mënu leen luwee. Waa yar rek nga leen mën a jox ñu delloo loxo. War na sëñ Baam.
Waaw, mu mel ni ne waxtu wi ñu ngi ñuy seetaan si Sénégal, mais aussi ñu ngi ñuy seetaan si diaspora bi fépp. Ñëpp li ñu bëgg a xam mooy Poutine fan la toll actuellement si état de forme bi. Poutine actuellement, yaakaar naa ne li nga doon entraînement noppi nga, amatul lenn loo xamante ne war nga ko mën a yokkaat si sa bopp fii ak combat bi. Tey lan ngay wax supporters yi ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ngi lay seetaan fépp si àdduna bi, si état de forme bi fan nga toll?
Waaw, mooy loolu. Ins bi làmb ji waaj nañ ko niñ ko war a waajee, def nañ si li ñu war yëpp. Waaw, ins bi dañuy toog rek xaar Yàlla. Waaw, di ñaan Yàlla ndam lu rëy bu ñu jigee xuwaa bu ndam li bu ñu jigee ñun. Waaw, Yàlla ñu Yàlla may ndam. Waaw, si kaw Papa Jaba, incha Allah.
Léegi keroog dañoo gis ngeen jàkkaarloo si face to face bi, nga jàkkaarloo ak moom, nga ne ko liggéeyoo pare woo, ndax yaa ngi ni ñàkkoo, man mii man maa ngi nii dama yëngatu rek ñàkk. Lan nga xool si Papa Jaba ba nga yeb ko ne ko ne moom entraîné wul?
Waaw, ñun mooy loolu, ñun ay mbër lañ, mais ay sportif lañ, te ay doomu sportif lañ. Waaw, ñun lu ne si mbër rek xam nañ ko. Waaw, kooku su ma waxee si moom rek waxaat la. Lu ma ko war a wax yëpp wax naa ko fa. Waaw, le trois la ñuy xaar, incha Allah. Waaw, ñu dem confirmer jëli luñ moom ñoo ko fa am comme noonu. Lu ma ko waxoon rek laa koy waxaat, làmb ji ko trois la, bu neexee maa ko fa am, bu gaawee maa ko fa am. Waaw, si moom lay dépendre quoi.
Moom dafa wax ne yow si yow la dépendre, yow aussi nga bëgg a wax ne aussi si moom la dépendre. Léegi lan nga koy dig, lan ngay dig supporters yi si combat bi?
Non, man du ma arrière ak góor. Bu arbitre wàccee loxo maay si kawam. Loolu nekkul ay nax de. Su arbitre wàccee loxo maay si kawam. War na sëñ Bamba.
Mais moom une minute bu mu la mayoon keroog, ndaxte dañ ko jël interview mu wax ne une minute la la may, mu dellu si waat keroog jàkkaarloo ak yow, waxaat la ko même chose, répété waat la ko. Mu mel ni ne moom ñeme gi mu la ñeme woon ba léegi tey jii la gën a dëggu si lu mu ne. Une minute bi, yow yaakaar nga ne moom war na mën a am si yow dara si une minute loolu noonu mën na ne?
Loolu ay waxu mbër la rek. Moom loolu nit booy wax nit dara day fekk maam yow nga koy def. Papa Jaba musul songu mbër. Waaw, ay mbër a koy fekk si mu daan leen si seen kele. Jaru sax ñuy wax, mais maam man ak moom le trois incha Allah bu taxawee dëggal boppam maa ngi si kawam.
Mais yow dóor bi, si côté dóor bi, moom nee na ñeme woo taxaw raag ak moom, te yaakaar naa fu mu taxaw mi ngi dëggal boppam si li ni mel. Te yow yaakaar naa ne ku seetaan say combat xam na ne xeexkat nga et aussi bañkat nga. Est-ce que loolu nga doon indi moom ñeme nga ko indiwaat sa diggante ak Papa Jaba? Wax nu wax dama bëgg nga wax nu dëgg, ndaxte bëgguma tamit supporter yi wër nu rek ngay wax loo xamante ne gëmoo ko.
Non, mooy loolu, wax bi tontuwaat nga ko léegi léegi. Waaw, ndax mooy loolu, samay combat xam nga nit ñi seetaan nañ ko, moom seetaan nañ ko ay combat am. Waaw, man seetaanu ma sax ay làmbam. Concerné wu ma sax, man opté wu ma ko. Roi laa opté, du ma ak moom sax.
Mais est-ce que ñooñu ak kii, est-ce que benn la? Ndaxte nag njool mi nga amal affaire, njool mi te it moom ni ma ko gisee dafa mel ni ne li mu gën a miser moom mooy si côté dóor bi.
Papa Jëba mbër la comme yeneen mbër yi. Te làmb ji làmb la comme yeneen làmb yi. Wër na sëñ Bamba, mënul weesu lu dul làmb. Làmb la, làmb la rek.
Mais maanaam ni mu la ñemee, est-ce que mbër mës na laa ñemee nii?
Le trois waa Yëmbal xam ne man mbër laa.
Non, kii daf la ñeme, dama bëgg rek nga wax ma ndax moom ni mu la ñemee nii.
Lu mu def daanu.
Di insister ne moom une minute la la may, ni mu la ñemee jéggi na dayoo de mbër.
Waa le trois incha allah waa Yëmbal xam ne man mbër laa. Champion laa, gaynde laa. Góor munuñ. Waaw, lu ma ko waxoon laa koy waxaat rek, góor munuñ, guddal, réyal, sañal, tolal nu la neex. Booy góor munu ma. War na sëñ Bamba.
Lan ngay wax supporters yi, une minute, 10 minutes, 30 minutes, lan nga leen di dig?
Kooku duñu yàggal si dara. Di maa ngi woo samay supporter. Waa midi na fi ñëpp fekk incha allah, ñu teel a dem pare si lépp. Duñu yàggal si dara. Waa làmb ji kañ lay jeex? 18h30.
18h30.
17h bu fekkee ñu sifflé làmb ji 17h30, balaa 17h di teg dara ma fobee ko ñu dem.
Ci loolu kon yaakaar naa ne yéen a ko dégg. Kon nag mi ngi noonu, loolu day wane ne kon mbër pare na. Waaw, kon mi ngi noonu, yaakaar naa ne combat du dàq combat, du dàq combat bi ni mel. Léegi combat spécial, pour la première fois nga war a bëre combat spécial, naka nga ko waajee? Ndax yaakaar naa ne combat yi nga doon bëre yëpp amoon na solo, mais combat bi nga xamante ne combat spécial la si xale, Yàlla dimbali la nga teel a ñëw, teel a wane sa bopp, ñu teel a jox combat spécial, naka nga ko waajee ak tamit say mbokk?
Waa amaana xam nga ñun chaque jour lu ñuy wax nit ñi rek. Waa si tànk yooyu la ñuy nekk. Waa chaque fois dañuy naan nit ñi ñun ay mbër yu ndaw lañ si at bi, mais ay mbër yu mag lañ si at yee di ñëw. Waa ñun si tànk yooyu lañ nekk. Incha allah làmb ji su ma si jógee damaa bëgg a bëre grand combat. Incha allah war na sëñ Bamba.
Kon léegi côté mobilisation, lan la ñuy xaar, lan la ñu war a mën a xaar tey? Li ñu gis dal na xel, mais jours yi lan ngay wax supporters yi si wàccaay bi ak tamit si préparatif bi ak aussi naka la ñu war a waajee ngir dem stade bi?
Waa di woo samay supporters yëpp si fair play. Waa ñu sañse ba jeex ñëw. Waaw, war na Serigne Touba tamit maa ngi jégal tamit sama waa koñ bu baax maire. War na Serigne Touba, maa leen jégal ñoom ñëpp. Waaw, ndax làmb dafa métti, làmb ji ba mu taxaw ba léegi kenn amatul jàmm si koñ. Waaw, di leen jégal comme noonu. Ñëpp maa leen jégal.
Léegi mu mel ni ne Yëmbal ñoo jël combat bi def ko nag seen yëfu bopp. Nga ne code 3 la, code 3 bi mel ni ne mbayaarkat yi ñoom moom actuellement pare nañ. Lan ngay wax mbayaarkat yi ngir gën a dalal seen xel?
Ko kii aji code 10 daa faale code 3. Waaw, du maa ko gars yi lañ teg ma indi ko. War na sëñ Bamba. Kooku ay 1-6 lay door, man grand rek laay door, six rek ñu dem. Lu gars yi teg ma indi ko. Bu dof bi ngay waxal le, maa leen si gën a dof fuuf. War na sëñ Bamba.
Loolu la. Léegi sa xarit Ada Fass, Poutine ak aussi Sigil ak Bébé Malo, voilà, ñoom ñoo ñëpp naka la ñu nekkee di waajalee combat bi?
Waaw, ñun ñooñu ñëpp ñooy ànd si lépp. Waaw, comme niñ ko war a waajee rek, ñi ngi ànd si lépp. War na sëñ Bamba di waaj comme noonu. Comme yeneen làmb yëpp, làmb la rek. Waaw, te ñun ñooy ànd si lépp, deret bi mooy daw. War na sëñ Bamba.
Kon léegi actuellement nii, à quelques heures du combat, lan ngay dig supporter yi? Dóor mu daanu, jàpp yëkkati ba si kaw dóor si suuf, wala aussi caxabal, lan nga leen di dig?
Moom lu mu si bëgg rek. Nee naa ko su ma la taroo ngay dof dof la mu lay kirim. Su ma ko taroo nee ko tëddal mu bañ. War na sëñ Bamba dama koy kirim.
Kon boog sañ noo wax ne bu arbitre ne pip yow yaa koy fekk.
Waaw, loolu Waaye loolu day fee, loolu day dadum.
ñeme nga loolu, ñeme nga loolu, waxal rek.
Yow damaa mus a taxaw xaar mbër. Waaw, xool ma yow.
Sa waay kii njool mi la de.
Dama seetaan ma laa la wax.
Njool mi la de. Est-ce que yow mos ngaa bëri ñamalaa bi?
Ñamala yow xanaa gisoo ñamala yow. Benn jooy laa ko jooy. Fët yox la mbiw.
Yaa wax loolu.
Bilaay.
Kon léegi nu may def rek.
Kooku dafa daw ba jéggi stade bi. Beneen bi, deuxième laam ji, kooku daa daw ba jéggi stade bi.
Ba jéggi stade bi.
Bii na taxaw rek. Bu taxawee ñu dóor ko ba mu génn stade bi. Kanaa déggu lu ko booy bi wax. Guerre lañ koy indil. Yaa ngi dégg? Ñëwuñ pour bëre si de. Ñëwuñ pour bëre si de. Ñoo ñëw pour xare si. Xada Badar lañ jëm.
Immortel yi, immortel yi, mu mel ni keroog dañ fay ñëw nga ne nag immortel yi, nga demandé face to face, nga ne CNG nanu pare ndax immortel yi ñoom ñooy ñëw. Immortel yi lan la nar a indaale?
Waaw maam, boo déggee immortel yi. Waaw, bu làmb ji passé nga ñëw ma décortiquer la ko.
Yaa ma wax loolu, yaa ma ko dégg.
Ñoo leen si gën a dof fuuf waa làmb. Waa booy maam dañuy gis nii nii rek maam amaana ñuy wax ay lu nekk. Waa mais ñun ay mbër lañ. Ay jàmbaar lañ, ñu dañuy teel a yeewu. Booy bi du ma guddeel si dara. Balaa nga xaa xam arbitre sifflé.
Mais lan moo tax yow doo xaar sa adversaire? Yow dafa mel ni ne bu arbitre ne pip, yéen ñëpp booy Yëmbal yëpp dafa mel ni même chose moom ngeen di bëre.
Arbitre ne pip, di ngeen di bëgg a accélérer seen combat, dem jàpp bëre. Loolu noonu lan la?
Maam, ñu dañoo xam lu ne si ñun quoi. Waaw, ñun dafa am lu ne si ñun, moo tax man la góor mënuñ. Bu arbitre sifflé, guddal, rëyal, sañal, tolal nu la neex, ñoo ngi sa kaw. Sa tàkk sa koj. Waaw, te man maay gagné.
Dafa leer.
War na sëñ Bamba.
Kon mi ngi noonu, yaakaar naa ne mbër li mu waroon a wax yëpp wax na ko, te que yaakaar naa ne supporters yi nag seen xel bu daloon benn tey war naa gën a mën a dal fukk. Ni may def rek mooy mbër ma bàyyi la rek, xanaa nga woote, ndax combat ñëpp xam na ne wàccaay combat dafa metti si jàppale yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ngi toog di xaar, lan nga leen di wax?
Waaw, damay woo waa Yëmbal rek. Waaw, waa Yëmbal di leen woowaat si làmb ji bu baax a baax, di leen wax làmb ji seen làmb la. Waa di woo sama waa koñ yëpp, war na sëñ Bamba, boo yi may àndal aw ma seen fay. Waaw, sama grand yi tamit, waa Kafe ga ñëpp aw ma seen fay. Di woo Cheikh Lawbe, waaw, ak jabaram, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo waa Seras, ñoom Ahmed Seras, Pa Modou Seras, waaw, ñoom Buya, ñoom Dame, ñoom Cheikh Sow, bàyyi ma si kenn, ñëpp sama papa yi nekk Seras yëpp maa leen woo si làmb ji. Waa Saalu xar, waa Saalu nag, ñëpp maa leen woo. Waa di woo Kaaw DG, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax. Waaw, di woo tamit sama grand Ousmane. Waaw, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax. Maa xadi tamit cubb, maa ngi koy woo si làmb ji ak sama grand Assane Meng. Waaw, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax. Kooku day jàpp samay làmb, sa sama combat da siy jàpp. Làmb ji bëgg naa mu gën see jàpp bu baax a baax a baax. War na Serigne Touba. Di sant tamit sama jigéen, war na Serigne Touba, Mbayang, borom États-Unis. Waaw, gis naa taxawaay bi bu baax a baax. Di ko sant bu baax a baax. Di woo ñëpp. Waaw, comme noonu di sant sama grand borom la 11, Samba borom la 11, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di woo ñëpp, di ko lim juum, war na sëñ Bamba. Di woo waa Buun, Malika, ñàgg ñàkk rob, xam nga, waa Kër Massar, waa Jaxaay, bàyyuñ kenn, waa 205 tamit maa leen di woo si làmb ju baax a baax. Maa fi yaa sigil, gis naa seen taxawaay. Waa kontaan naa bu baax a baax. Tiktokoor yi nag, waa di leen sant ñoom ñëpp, ay ñoom Kanté, bàyyuñ kenn. Waa di wax tamit kii ne xarañ bu boobaa damaa dégg daa feebar ku waa di ko ñaanal tan bu baax a baax, war na Sëriñ Tuubaa. Waaw, suñu xel ak yëpp a ngi si moom. Waaw, kooku jàmbaar la, day sonn si ñun. Waaw, di ko ñaanal tan bu baax a baax baax, Yàlla fëgg boppam. Xam nga, waa di sant ñëpp, di woo ñëpp si làmb ji. Waa ku lim juum, xam nga, ak kan di sant tamit sama yaay Ndoxay Jàllo. Waaw, kooku jàpp na si làmb ji bu baax a baax. Sa guddi damay tëdd ba guddi mu woo ma, billaahi dinaa ma loo soxla. Di ko sant bu baax a baax a baax si làmb ji, gis naa taxawaayam. Di sant ñëpp, ku lim jum, sama grand yi may àndal aw ma seen fay, samay supporter tamit maa leen sant bu baax a baax, samay jamaa, samay or aw ma seen fay. Tey damaa gis, war na Serigne Touba, ba ma duggee si oto bi jooy rek a ma dese woon. Billaay wallaay, ndax maam Assane Malika du fii. Gars yi dañoo jóge fii daw ba foofu. War na sëñ Touba, gis naa seen taxawaay, di leen sant bu baax a baax, aw ma seen fay. Ndam rek laa leen mën a fayee. Waaw, te le 3 incha Allah, si kàttanu Yàlla, am nañu yaakaar ne dañ koy indi. Waaw, am na tëni.
Léegi
Am na tëni gaan nit ñi bàyyi waay.
Léegi lenn rek dama bëgg nga jàkkaarloog sa adversaire, ñu tëjee loolu.
Waaw.
Lan nga koy wax sa dernier kàddu?
Papa Jaba, bisimilah jàmm, rahmaani jàmm, raxiimi jàmm, dalal ak jàmm. Waaw, ñëw si jàmm. Waaw, boo dof dofloo nag, lu ma la waxoon rek, su ma la taroo ngay dof doflu, dama lay kirim. Ba damaa bëgg a teral maire bi booy. War na Sëriñ Tuubaa, maire bi day luwee, amagul kër. Su ma la taroo ngay dof doflu te yow boo doo ma ko xañ, dama lay kirim booy. Fii laay tàmbalee. Saalu nag laa lay yóbbu, wala saalu nag sax day xaw a tar.
Saalu nag sax day xaw a tar. Baa ñu yóbbu ko benn waa.
Kontaan nañu bu baax a baax, mbër. Mbër aja bég na.
Waaw,
Li ma la wax de, duñ ko may dërëm. Fu mu taxaw ñu fekk ko fa. Booy bi ànd ñoo ak ñoom, dañoo ànd ak moom pour mu indil ñu roi bi. Yaa ngi dégg? Moom nag bu dof dof loo yi ñu ko xañ, dañ koy kirim si stade bi. Dafa dof, bu dof bàyyi ni bu dof bi yaa ngay xool boobu ndaw bi judduwul de. Dañoo bëgg nag, moo tax ñu jël spécial grand combat lañ jëm. Muñ bëree bii nag dootuñ bëree ay avant grand combat rek. Waaw, ñun stade ñoo ko war a dóoral suñu bopp ba mu rafet. Waaw, loolu la ñu ñaan borom Yàlla, Yàlla na borom bi ànd ak ñun.
Waaw, kon gars yi mi ngi noonu, Poutine la woon ak tamit immortel yi, beneen immortel bi lu mu wax?
Waaw, di leen wax ni le 3 nañ waat incha Allah rek. Comme ni nga ko waxee rek, troisième guerre mondiale bi mooy ñëw. Ne ko bu wérul bi moo nekk nii, bu wérul bi. Wérul du dégg. Du gis sax. Waaw, bu bëggee nag, waaw, bu bëggee làmb ji gën a yomb si moom, na nga ko dee rek mu tëddal boppam coojubul gaan ñu dem suñu yoon. Ñun xaar ñu leneen. Waaw, moo gën a yomb si moom quoi. Papa Diaba xam nañ ko bu baax, du mbër. Waaw, xam nañ ko bu baax. Na nekk nit.
Waaw, di sant tamit sama grand Kaana bu Linguère.
Maa ngi koy sant bu baax a baax, war na Serigne Touba, kooku mooy loolu, jàmbaar champion la. Kaana yow mooy loolu, ñu ngi sa ginnaaw ak lépp. Waa di sant tamit booy cubb yi, mafia cubb bi, ñoo leen sant bu baax a baax, di jël lion bi di ko teg si loxo moo jeeju. Waa gis nañ seen taxawaay, dañuy sonn si ñun, ay ñoom xalifa yëpp. Waa ku lim juum, war na sëñ Baam.
Jaajëf, kontaan nañu. Jàmm si yow, waaw.
Waaw jama ñi lay wax ay dëgg ma de, yow ges man nga barke laa laaxi la laa. Waa jama xam nañ la bu baax. Xoolal ñoo bokk benn, xoolal ñoo fondoo, xoolal ges man nga, xoolal benn gull nga, xoolal ñooy gens. Booy man lay jox, xoolal jox ma ko ma gens ko.
Kon gars yi la muy noonu, jaajëfal na leen bu baax, mu mel ni ne nice na.
Waaw, Poutine moo ko fa am. Waaw, di ko wax ne moom xoolal moom na teel a yeewu rek, teel a yeewu bi.
Teel a yeewu.
Ñoo la teel a yeewu rek. Dañ koy jàpp duma ko daan ko. Poutine kese, amul leneen.
Kon gars yi mi ngi noonu, Bayar maan yi waa Thiaroye yi, bu fekkente ne ñeme ngeen rek, waa Yëmbal nee na 300 000 moom moo ngi si table bi. Kon gars yi nag ñeme leen ko, code 3 bi, kontaan nañu mbër.
Wala sëñ Bamba di delloo bëgge bu baax. Waa di santaat tamit suñu grand Souleymane. Waaw, ak sa caméraman bi. War na sëñ Touba, di la sant bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi comme noonu. Waa di sant sama papa yëpp si kër gi, war na sëñ Touba, dañ maa bëggal seen bopp, bañu luñ ma dara, war na sëñ Touba. Di sant sama maam tamit, sama maam maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, man damaa bëgg a teral sama maam de, billaay wallaay wa taalaay. Di sant sama père, père Laay Njaay bu Koyens, maa ngi koy sant bu baax a baax, kooku jàmbaara, day sonn si man, billaay jaayof.
Kontaan nañu mbër, jaajëf, kontaan nañu, jaajëf.
Feeñ kooka mi mel ni xale. Waa di sant sama grand njaxat, war na Serigne Touba, borom folokaas yi. Waa gis nañ taxawaayam bu baax a baax. Waa ay baas ak lépp la ñuy defaral. Waa di ko sant bu baax a baax ak Maam Mor folokaas Lazane ba. Waa kooku amuñu fayam. Waa di sant sama doomu yaay Amet bu ndaw soose, doomu yaay Tima. Waa yow kooku maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant mafia 4G bi, waa français yi ñëpp maa leen di woo bu baax a baax. Waa tëli ba tamit maa leen di woo, waa Paris foot ba, xam nga, waa bet ba, bàyyi ñu kenn. Waa ñëpp ñoo leen di woo, borom sareet yeeg ñëpp ñoo leen woo si làmb ji. Waa Maki borom TikTok bi, waaw kooku ñoo ngi koy woo bu baax a baax, ak Bamba borom TikTok bi, ñëpp tiktokeur yëpp ñoo leen di sant gaan. Waaw, comme noonu ku lim juum. Jaajëf, kontaan. Waa Kër Mbaye Fall maa leen woo si làmb ji bu baax a baax, ay ñoom Niil, ñoom Guèye, bàyyi ñu kenn, waa Alba, waa Géejawaay ñoo leen woo bu baax a baax si làmb ji, ay ñoom Dame Kara, ñëpp ñoo leen woo si làmb ji, war na sëñ Touba. Waa ku lim juum. Sama bukk néeg bi.
Di wax ba waa jamal na waaj bu baax. Nee naa ko moom du entier dambit la. Bu ma ko jàppee dama koy pop te du maye sool.